Yàllaa fi nekk. Damay faral di wax ni ñaar référence lañ ci Sénégal. Ki ci jiitu mooy président Youssou Ndour ak ku ñuy wax Demba Ka. Demba Ka moom station EDK. Demba Ka mi moom station EDK yi ngeen di gis ak Youssou Ndour, damay faral di wax ne ñaari référence lañ ci Sénégal. Bari nanu, mais maa cité ñaar ñooñu. Li tax ma cité Youssou Ndour mooy dama xam ni ni mu nekkee jàmbaar, fi mu tàmbalee ak fi mu yegsi, boolewul dara ki wax, te àddina bi yépp nangu jàmbaaram, ku wax ak ku waxul. Xoolal li mu embauché ci ay doomu aadama di leen fay, nekk liggéeykat, kenn déggu ko ci dara. Youssou Ndour loo ko mën a waxal du la tontu. Te télé bi ëpp audience ci Sénégal gii teleem la, TFM ëpp audience ci Sénégal, Youssou Ndour a ko moom. Bu ko neexoon ku ko tontu fii lay ñëw. Man xam nga ni man bu ma moomoon TFM kenn waxatu ko, lu ma waay wax ci fii laay ñëw. Mais Youssou du tontu, Youssou du wax lu ñaaw, Youssou xawma ku ko gën a bëgg ay employé am. Tax bu ma déggee dof yi ne ci internet bi naan waaw TFM ku fa feebar nangam ak nangam, seen yoon da cee nekk. Liggéeyi woo leen TFM, feebaroo leen, woppoo leen, lu ci seen yoon. Te Youssou amul jotu ne fii di leeral, mais ñi fi ne xam nañ. Bërki démb bi ñuy dem di seeti Kouthia maag Bouba Ndour, xam nga lu mu ñu wax ci téléphone? Su ngeen àggee na ngeen ma dimbali ma dégg voix am, ndax gëj naa koo dégg, dama namm voix am. Ba mu feebaree ba léegi damay yónnee rek wala ma ñëw tiim ko du mën a wax, mais voix am laa bëgg a dégg. Keroog bi nu fekkee Kouthia principal woo Youssou Ndour téléphone jox ko Kouthia, mais Youssou bi mu décroché lu mu njëkk a wax alhamdulillah, bég ci dégg gi mu dégg Kouthia. Xamul lu ñaaw te du ko def. Li mu xam ci farata lépp mi ngi koy def. Ku mu war a jàppale ci télé bii mi ngi lay jàppale, ku mu war a dimbali mi ngi lay dimbali. Mais kiy dimbali di woo site internet yi ak kiy dimbali ne patt mënuñoo yem. Youssou li muy def kenn du ko yëg, parce que moom moo bëggul di def ñu koy xam, moom bëggul loolu. Moom li ko sonal mooy bu sañoon lu muy def ci lu baax yow yàlla bañ na ko ba noonu la lay def. Man daje naag man fii ci couloir bi ci koor gi, yëkkati enveloppe def ci xaalis bu bari, laataa mu ma ko jox xam nga nu ma def, nii la ma def. Ma ni xanaa lii mooy man ak yow ak yàlla. Donc ku ko ëpp taxawaay ci ay employéem amul, ku ko ëpp yërmande ci ay employéem amul. Mais lii moo am, ñun lii lañ xam ci moom. Man bu ma xamoon leneen ci moom dama koy wax, bu subaa mu dàq ma ma dem beneen télé. Mais lii laa xam. Xawma ku gën a baax Youssou Ndour ci tabe, ci dimbali personnel bii fi nekk. Moom kay da ngay gore rek, xam ni teraanga gi mu séq ak yow bu yabu nga gore rek. Xanaa léegi lañ naan salaire u TFM day tardé, mais Youssou Ndour daawul, mais Youssou Ndour le 27 ak le 29 fay na ko nit ba tàyyi. Man toog naa ba tàyyi sama téléphone bi sonné message u salaire muy le 27 mbaa le 28. Bu jamono naqaree yu bees am, mais bu changement amee ku ne da koy xam. Xanaa avion boo ci duggee di tukki sax, buy daw ba mu yàgg nga jaar ci zone turbulence muy yëngatu, da nga nangu temps ba mu fay def, xam ne da koy weesu. Mais lii mooy dëgg. Youssou Ndour li ko war lépp mi ngi koy def. Ku jàpp ni nag ay waxi TikTok ak ay internet at waa TFM, waa TFM dañ leen a faale. Du ngeen wax ba jaan génn ci seen biir yi. Du tee heure bu nu xëyee nekk ci liñ war a nekk. Lii moo fi am, leneen amu fi. Man li ma xam laay wax, lu ma xamul nag sama yoon nekku ci, kenn du ma ci dugal. Man lu ma xamul du ma ci wax, mais li ma xam man dinaa ci wax. Youssou Ndour nit ku baax la. Demba Ka mii ma leen wax EDK Owal